Ndax scientifique yi, borom xam-xam yi dañuy wax ni lan moo fi indi Yàlla? Question la boo xam ni doomu aadama mënu ko développer. Ndax li fabriqué, li defar xel ak xam-xam, xam-xam ak xel mënu ko jot. Boo gisee nit mënul melal Yàlla, mënul melal ruux, wa yasalunaka ani ruuxi qul li ruux min amri rabbi.
Amri rabbi.
Parce que dafa nekk yoo xam ne moom moo mag xel, moo jiitu xel, moo créé xel, moo sos xalaat ak xam-xam. Kon donc li créé xam-xam, xam-xam mënu ko jot. Yàlla amul xel, Yàlla amul xol, Yàlla du xalaat, Yàlla du xalaat, Yàlla amul xam-xam. Déedéet.
Loolu de moom rëy na, loolu de rëy na moom.
Ñun li ñuy tuddee xam-xam, Yàlla da koo fabriqué.
Kon xam-xam de
dépassé na xam-xam.
Allahu akbar.
Moom Yàlla ëpp na xam-xam. Espace bi ak alam bi ak lépp lu am ci biir Yàlla la nekk. Fee firul Yàlla, fee furul Yàlla amul.
Parce que boo nee fee, kon da nga naan ki defar fee kon kan la?
Ok.
Bu fekkee ne foofu Yàlla génn na ci, da nga naan kon fee.
Fee fan la?
Keneen ko defar kan la kon?
Moo ngoog, fee foo xam ni foofu du Yàlla, foofu Yàlla nekku fa, foofu amul. Fépp Yàlla moo fa toogee, fépp Yàlla moo fa nekk, ci nekkuk Yàlla li lépp nekk ci biir Yàlla. Njaga, li fi jiitu mooy Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mooy li jiitu, huwal awalu Wala axiru, mooy li njëkk, mooy li mujj.
wala axiru.
Moom la ñuy tàmbalee kon wax ci subhanahu wa taala, moom ci jëmmi boppam, ci nekkam, ci existence am, parce que existence am moo waral existence yi, maanaam nekkam moo tax nekk am. Moom nag ndax dafa am lu ko fi jiitu moom Yàlla, wala ndax dafa defar li fi jiitu? Ndax Yàlla mooy li fi jëkk wala mooy li fi mujj? Ndax scientifique yi, borom xam-xam yi dañuy wax ni lan moo fi indi Yàlla? Question la boo xam ni doomu aadama mënu ko développer. Ndax li fabriqué, li defar xel ak xam-xam, xam-xam ak xel mënu ko jot. Boo gisee nit mënul melal Yàlla, mënul melal ruux, wa yasalunaka ani ruuxi qul li ruux min amri rabbi.
Amri rabbi.
Parce que dafa nekk yoo xam ne moom moo mag xel, moo jiitu xel, moo créé xel, moo sos xalaat ak xam-xam. Kon donc li créé xam-xam, xam-xam mënu ko jot. Moo tax doomu aadama mënul expliquer melokaan ci Yàlla, wala tooguk Yàlla, wala nekkuk Yàlla. Waaye nag ci biir jëfinam, ci biir doxinam, ci biir àtteem mën nga ko fa gis. Ndax robot bi mënul comprendre ki créé robot bi moom yan sentiment la am.
Waaye nag Alaaji, xam nga ci doomu aadama ak xel li muy dundee ak ni xel di xalaate, Alaaji.
Waaw.
Man fokk sama xel xalaat.
Waaw.
Yàlla ak kawnu bi, lan moo fi jiitu? Su fekkee ni Yàllaa fi jiitu kawnu bi, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala jalla wa ala, fan la nekkoon ba tabax kawnu bi?
Jërëjëf.
Ak bu tabaxee kawnu bi itam, bu fekkee moo fi jiitu kawnu bi ba tabax kawnu bi, fan la jëlee kawnu bi?
Jërëjëf. Jërëjëf.
Dafa am fu mu dem tibb fa defar kawnu bi, asamaan ak suuf ak li ne ci biir, wala ci jëmmi boppam ji moom Yàlla ci la tibbe defar kawnu bi? Ndax bu dee ci jëmmi boppam la, est-ce que leeram gi wala boog jëmmam ji du wàññeeku am déet? Loolu tamit mi ngi ci xelu doomu aadama yi ñu di ko xalaat.
Très bien. Li nga wax ni polémique bu yàgg la depuis l'Égypte antique. Yàgg nañ ci waxtaan lan mooy cause bi créé Yàlla. Parce que loo gis rek effet la, effet boo gis dafa am cause. Maanaam lu nekk rek am na ci lu mu nekkee. Doomu mango bi nga witt, garabu mango tax mu génn. Ndox mi nga gis, niir a tax mu wàcc. Nit ki juddu am ndey ak baay tax, li et cetera et cetera. Donc loo gis rek am na ci lu mu cosaanu. Ñu ne comme loolu moo nekk, donc kon ban cause moo créé Yàlla? Kon Yàlla am na cause.
Moo jaaxal ñëpp.
Moom la ñuy wax la loi de la causalité. Les scientifiques moom la ñuy woowee la loi de la causalité, cause et effet. Mooy loolu, effet boo gis benn cause moo ko produire, mais cause boo gis day produire benn effet. Donc lan moo causé l'existence de Dieu? Ñoom loolu la ñuy laaj. Très bien. Yàlla moom, il est lui-même sa propre cause. Moom Yàlla nekkam nekkul dans le temps ni dans l'espace. Existence Yàlla, nekkuk Yàlla ëpp na le temps, jiitu na temps, parce que Yàlla temps existe wul ci moom, le temps n'existe pas.
Doxul ci moom.
Doxul ci moom.
Amul jamono, jamono boo xam ne Yàlla jamono bee, Yàlla naan jamono booba mi ngi ma fekk man Yàlla, wala jamono bii dina fekk man Yàlla. Non, non, Yàlla amul jamono. Yàlla bis yëpp mille milliards de années dafa mel ni ci moom toujours benn seconde bi la, benn minute bi la, ndax moom amul temps, il est hors du temps, il est hors de l'espace. Espace bi ak alam bi ak lépp lu am ci biir Yàlla la nekk. Fee firul Yàlla, fee firul Yàlla amul.
Parce que boo nee fee, kon da nga naan ki defar fee kon kan la?
Ok.
Bu fekkee ne foofu Yàlla génn na ci, da nga naan kon fee.
Fee fan la?
Kenn ko defar kan la kon?
Ma ngoog, fee foo xam ni foofu du Yàlla, foofu Yàlla nekku fa, foofu amul. Fépp Yàlla moo fa toogee, fépp Yàlla moo fa nekk. Ci nekku Yàlla la lépp nekk, ci biir Yàlla. Yàlla mooy contenu bi ëmb lépp. Gis nga univers yi ngay dégg yépp, suuf yi, asamaan yi, biddéew yi ak yeneen multivers yi am, mooy yi la Seydi Hadji Malick doon wax innal awalima au pluriel boobu, univers yu bare yooyu, multivers yooyu, barzaq, arash, aljanna, safara, lépp mi ngi existé ci biir Yàlla. Ndax feneen fu muy teg foofu existé wul, fu Yàlla nekkul foofu amul. Moo tax ñu donc la création bi Yàlla bind, ndax c'est la création ex nihilo wala c'est le démiurge? La création ex nihilo mooy bind goo xam ni amul cosaan loo tibbe defar, da ngaa jekki-jekki rek loolu nekk te amul cause. Mooy defar goo xam ni, xam nga boo bëggee tabax kër, da ngay dem uti ciment.
Waaw.
Dem uti brique, ay xeer, dem uti fer, ñëw tabax kër. Loolu mooy le démiurge, mooy da ngaa dem foo tibbe defar. L'ex nihilo nag mooy amul fenn foo tibbe, da ngaa jekki-jekki rek nekkal kër gi. Donc dañ naan loolu pratiquement, donc Yàlla li mu bind fan la ko jëlee?
Fan la jógee?
Waaw, effectivement.
Fan la tibbee ba defar kawnu bi?
Fan la tibbee ba defar kawnu bi?
Te mooy environnement beeg dina ci biir.
Loolu nag njaga moom la la sa maam Seydi Hadji Malick jàngal, ndax xam-xamu doomu aadama foofu leen li mu xam mooy xalaqa samaawaati wal ardi, waaye xamuñu baddi'u samaawaati wal ard. Yàlla daf lay wax ñaari baat yooyu. Doomu aadama li mu xam mooy xalaqa samaawaati wal ard. Xalaqa samaawaati wal ard évolution la, du création, évolution la. Baddi'u samaawaati wal ard mooy création, mooy ex nihilo. Xalaqa samaawaati wal ard mooy le démiurge. Loolu mooy kun fa yakun. Kun mooy baddi'u samaawaati wal ard, fa yakun mooy xalaqa samaawaati wal ard.
Parce que li jaaxal gars yi Alaaji mooy Yàlla dafa ni bind naa asamaan ak suuf ci 6 fan.
Waaw.
Léegi nag li jaaxal surtout ñi nga xam ne dañuy wax, dañuy dox ci wàllu scientifique, mooy fan la Yàlla taxaw. Ci jëmmi boppam ji la taxaw.
Waaw.
Wala fan la taxaw ba créer asamaan ak suuf ci 6 fan yi?
Waaw, xam nga luy ut fu mu taxaw daa fekk li muy tabax nekkul ci kawam, waaye Yàlla li muy defar ci kawam la nekk.
Biiram nekk.
Ci biiram la nekk. Est-ce que dégg nga wax ji? Mi ngi mel ni su ma la doon jox benn exemple bu nit gën a mën a comprendre, dama naan ne Yàlla géej la. Léegi nag lépp lu am, lépp lu nit xam ak lu mu xamul lu existé, mi ngi ci biir géej gi la sosoo. Ci biir géej gi la sosoo. Lu tuuti la ci biir géej gi, li ci des lépp xoolal géej gi ni mu toll, lu toll ne benn balu tensi mooy alam yépp, mooy àjjana, mooy safara, mooy barzaq, mooy malakuut yi, asamaan yooyu yëpp ngeen di tudd, lépp mi ngi ci biir balu tensi boobu. Noonu la mel. Géej gi nag mooy Yàlla, balu tensi mi ngi ci biir géej gi. Kon donc Yàlla tabaxul am fu mu taxaw di tabax la nekk fee, li muy tabax ci biir moom la nekk. Création boobu, bind googu mu bind, li mu njëkk a génnee ci boppam moom la la Seydi Hadji Malick jàngal. Wa innahu iza arada Allahu nashatana
abana min nuurihi nuuran nabil alamin.
Abana min nuurihi nuuran nabil alamin. Gis nga bi mu ko soobee moom Yàlla, nekk na nekk goo xam ni doomu aadama xelum nit mënul takk lim bi ni mu toll ci yàgg. Dépassé na xam-xamu nit mu mën ko tudd naan Yàlla ñaata at la fi toog avant muy bind, nit mënu ko xam. Toog na lu ko soob di bàkk boppam moom kese, moom Yàlla di bàkk boppam, di bàkk boppam, di bàkk boppam, di kañ boppam, di tagg boppam pendant ay milliards de milliards de milliards de milliards de milliards à l'infini de siècles. Toog ba mu soob ko, mu inculpé boppam yërmande par miséricorde, mu ne damay bind ay mbindeef teral leen. Ci la décidé ni kon naa génnee leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy li Yàlla njëkk a créé.
Kon loolu njëkk, loolu moo njëkk am.
Moom la la Seydi Hadji Malick wax. Dellu ca wa
innahu is arada Allahu nashatana Abaana min nuurihi nuura nabil alami.
Nuuru nabi. Abaana la ko soobee la génne min nuurihi ci leeram. Abaana la feeñale. Xam nga boo gisee li nga wax ni ndax Yàlla dafa tibbee ci boppam manqué wul. Wala dafa tibbee feneen. Waaw, leer googu mu jëli ci boppam def ko muy leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer googu nekkul luy manqué ci moom lu muy dagg. Dafa mel ni xel. Dafa mel ni faatixa bi nga jàngale.
D'accord.
Ndax Serigne Babacar Sy Mansour jàngal na ay junniy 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 nit faatixa.
Waaw waaw.
Serigne Bay Abdou jàngal na ay junniy junniy nit faatixa.
Te fatiha manqué wul moom.
Te seen faatixam dara manqué wu ca. Noonu la Yàlla mel ci leeru yonent bi, ruux yonent bi Yàlla génne, noonu la mel ci Yàlla. Du wàññeeku ci moom dara, du yokk ci moom dara. Yokkuwul, wàññeekuwul moom Yàlla. Mais pensée, xalaat, duñ ko soobee, bu ko soobee, cofeel, coobare. Coobare mooy décision, xalaat, intention, intention, voilà. Mooy intention. Badi'u samaawaati wal ardi.
Mooy kun.
Moo ngoog. La génnee ci boppam leer googu di ruuxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Salaay salaam.
Ruux googu nag nekk xamul Yàlla. Ruux yi kese la. Ruux kese buñ ko tegee kese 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 te defuñu ci application bi tudd nubuwa, dafay nekk lu vivant mais du xam Yàlla.
Yëgagul Yàlla.
Yëgagul Yàlla.
Si.
Munagul a jaamu Yàlla. Munagul a bëgg Yàlla. Parce que pour nga sàbbal Yàlla da ngay bëgg Yàlla. Sàbbal Yàlla ak kañ Yàlla, bëgg ko, bëgg ko moo tax nga koy def. Du gëm ko moo tax nga koy def, bëgg ko moo tax nga koy def. Kii kañ Yàlla, kii bàkk Yàlla, kii tàgg Yàlla, nekkul ni dafa xam Yàlla moo tax, mais dafa bëgg Yàlla moo tax. Ñaar yooyu bokkul.
Bokk du benn.
Du benn. Fokk nga am cofeel pour mën a toog di am plaisir ci di bàkk Yàlla, di ko tagg. Allahu akbaru la kabira siwaahu jallat mahamiduhu wa azza zanaahu.
Waaw. Wala wallaay cofeel la.
Loolu cofeel la, mbégte la. Da ngay koy tàqamti ko, savourer ko pour mën a tàqamti ko Yàlla li muy saf. Yàlla xool ba mu soob ko, mu ne kon naa def ci ruux gi lii tax nit bëgg ma, naa ko parfum, naa ci def parfum lii tax mu mën a bëgg Yàlla, muy leeru nubuwa. Moo tax Seydi Hadji Malick abaani min nuurihi nuuru nabi.
Dose nuura nabi
Fan la def nuuru nabi? Al alami. Al alami mooy ruuxu Seydina Muhammad.
est-ce que
Ruux googu nag nekk bëgg Yàlla di tawaaf ci ay espace. Ni ngeen koy jàngale xudra, manzila.
fa mais bala nga egg foofu sa Alaaji, kon léegi Yàlla ci boppam la bindee Seydina Muhammad leeru ruuxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais sama Alaaji maa tamit dafa indi beneen bayit bu ca tegu ni innal awalima aaliha, innal awalima aaliha wa saafilaha ashaatun talaat min afdali nasami.
Waaw kay. Waaw kay.
Kon li am lépp kon ci bi mu bindee ci leeru boppam ba noppi, li mu bindaat lépp ci leeru yonent bi la ko bindee kon.
Effectivement, jërëjëf. Inna al awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talahat min afdal nasabi. Parce que leeru yonent googu bi mu sàbbaale Yàlla ay junni at, dafa fàcc génne ñetti car bii ñu def ci xalima gi lawul mahfuus. Ci leer googu ci la génne benn particule, benn sabba yi li ruux gi doon sabbal moo bàyyi ñetti cañeer, dafa kase, dafa mel ni li ñuy wax ionisé.
Comme melax rek.
Non, non, ionisation non, c'est-à-dire nga ioniser benn atome. Leer gi dafa nekk booy l'hydrogène pour nga mën ko jëriñoo, pour ñu mën énergie bi ngay gis ñu am ko, courant bi ngay gis ñu am ko, courant yi di tàkk, machines yi tàkk, bu bombe yi dem, lépp li ko indi mooy dañoo toj benn mbir génne ci ñett.
Allahu akbar.
Dañoo jël atome l'uranium 238 bombardé ko ak benn neutron tay mu cassé, libéré ñetti électron, mu nekk l'uranium 235.
Allahu akbar.
Ñetti électron yooyu mu génne, yonent bi noonu la ko Yàlla def, da ko toj tay ndax sàbbaay yi mu génne ñetti cañeer, ñetti cañeer yooyu mu bind ci lépp, aljanna, safara, mbindeef yi, comme ni mu def l'uranium 235. Moo tax mu am kàttanu mën a créer lumière, télévision yi, oto yi tàkk, avion yi naaw, bombe yi dem.
Allahu akbar.
C'est l'uranium 238 ñu def ko l'uranium 235, c'est l'isotope radioactif. Ñetti particules yi, ñetti cañeer yu ndaw yooyu génne ci benn bi la jël, mu nekk li la Seydi Hadji Malick wax, xacha bu ndaw boobu moom moo ñëw nag nekk benn particule bu tuuti. Particule bu tuuti boobu nag la war a utiliser pour defar alam bi yépp ak lépp loo xam, aljana ak safara ak yooyu yépp ñi ngi génne ci benn particule bu ndaw boobu.
Allahu akbar.
Particule bu ndaw boobu moom la scientifique yi d'accord ni ñoom Max Planck wax ni la daal mooy le temps, le mur du temps. Temps li nit xam fi mu yem ci temps bi foofu la yem. Particule boobu nag ñaata at la fi nekk xamuñu ko, fu mu jógee xamuñu ko. Loolu nag la la Seydi Hadji Malick wax fu mu jógee, moom dafa commencé ci kaw jëm seeg yow ci particule boobu, maanaam ceñeer bu ndaw boobu nga xam ni moo indi alam bi yépp yépp. Moom la tàmbalee fa mu jógee ci Yàlla, ni mu génnee ci yonent bi, ni mu wàccee.
Nee nga du jëmm ju ñuy làmb. Lépp looy gis ci biir Yàlla la nekk. Kon duñ ko askanal xel ak xol.
Déedéet, Yàlla amul xel, Yàlla amul xol, Yàlla du xalaat, Yàlla du xalaat, Yàlla amul xam-xam.
Aha, loolu de moom rëy na, loolu de rëy na moom.
Déedéet, ñun li ñuy tuddee xam-xam Yàlla da koo fabriqué,
Aha, kon xam-xam de
dépassé na xam-xam.
allahu akbar.
Moom Yàlla ëpp na xam-xam. Xam-xam bi nga yor yow naan xam-xam, ñu naan diw boroom xam-xam bi muy tudd xam-xamam, xam-xam boobu lu Yàlla fabriqué joxoo ko la. Ruux bi mu am, ruux googu lu Yàlla fabriqué joxoo ko la. Moom génn na ci yooyu, ëpp na yooyu. Ki defar robot bi moom du robot, moom amul ay puce.
Waaw,
Puce bi tax robot bi di xalaat, moom cerveau la am, moom ruux la am. Mais robot bi moom da koo defaral puce jox ko, mais moom soxlawul puce. Mais robot bi moom puce bi lay fonctionner, mooy intelligence am.
parce que moo créé puce bi.
Moom moo créé puce bi, mu nit moo créé xelu robot, xelu ordinateur, sa téléphone. Xel mi mu am denc ay mémoire, denc ay image, dencal la ay son, dencal la ay wax, yóbbu lay wax. Xel boobu mu am, nit moo ko fabriqué, mooy puce boobu dugal ko ci moom. Mais nit moom ci boppam, moom mi ko defar, moom amul puce moom lu ëpp puce la am.
Parce que boo demee Yàlla du xalaat, xam boo demee Yàlla du xalaat.
Xalaat ku xamul moo koy def. Ku xamul mooy toog di xalaat, waaw moom mbir mi nu muy demee, waaw man nan laay def ba defar lii, loolu ku xamul moo koy def. Yàlla moom du soxlawul loolu, parce que lépp a ngi ci loxoom, lépp a ngi ci tànkam, lépp a ngi ci kanamam, lépp a ngi ciy bëtam, lépp teew na ci kanamam. Lu mu bëgg ak lu mu bëggul ci waxin, lu mu xalaat ak lu mu xalaatul ci waxin, lépp a ngi ci moom. Soxlawul di xalaat nu may def ba nangam. Moom Yàlla naan nu may pexee ba nangam sotti, waa man fan laay jaar man Yàlla ba mën a defar lii, waa man Yàlla fu may jaar ba mën a fexe ba nangam sangam. Non, ëpp na loolu. Moo tax yooyu ay matériel la yu mu fabriqué jox ko doomu aadama.
Kon leen lu ci nekk daf ko utal temps boo xam ni bu temps ba jotee dafay déclencher.
Exactement, loolu mooy baddihu samaawaati wal ard, mooy l'entropie. Moom la scientifique di wax l'entropie. L'entropie, c'est un état extensif dans le deuxième principe de la thermodynamique. Ñi xam la thermodynamique xam nañ ce que c'est que l'entropie. C'est de l'ordre vers le désordre. Lu tout s'étend d'un ordre, lépp Yàlla daf ko def ci benn ordre. Lii xew ci àddina bi, univers bi ni mu toll, kawnu bi ni mu toll, biddéew yi ci nekk, suuf yi, gaz yi, asamaan yi, garab yi sax, picc yi naaw, melentaan yi dox, fel yi tëb, lépp lépp Yàlla def na programme bu yàgg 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 ci biir particule bu ndaw boobu. Léegi nag bàyyi ko nag mu def benn entropie
Të
di déclenché wu. Moo tax baddi'u samaawaati wal ardi, après xalaqa samaawaati wal ardi, évolution bi ñëw.
ndeysaan.
Kun baddi'u samaawaati wal ardi fa yakun xalaqal samaawaati wal ardi, mooy l'évolution. Mooy après gaz yi ñëw def nii def na le.